Asalaamaaleykum amis internautes Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi fii ci marché Grand Yoff. Li ñu fi indi nag mooy xool jafe-jafe yi nga xam ne rek commerçant yi ñu ngi koy dund fii ci biir marché bi. À chaque fois heure bu tawee, dal yi nga xam ne dafay daanoo, ndox meek salte yi nga xam ne dañ ko fi nemmeeku, moo waral tey Solution TV daal di wàcc ngir tiit taatal leen suñu ay micro ngir ñu mën a wax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Lay Diallo moo nekk ci caméra bi. Su baaxee rek ñu daal dem daal di waxtaan ak ñoom.
Waaw, situation bi de vraiment ñun ñëpp nii lañ ko gisandoowee. En tout cas métti na trop, yàgg na fi aussi. Boo xoolee marché bi yëpp nii la mel. C'est pas la première fois nag média di fi ñëw. Def nañ si lu nekk, autorités yi aussi taxawu nañ leen, topp nañ leen aussi, mais ba tey gisuñu ci benn changement. Da ngay toog fii nii gis fenn fuy daanu, Yàlla xam na ko, da ngay toog gis am luy xoolee ko di daanu. Pour la preuve, démb daa am lu fi daanu ba démb man maa yéeg fii nii wut échelle di ko toj pour yenn affaires yi mën a wàcc. Démb démb te li muy taw affaire yi day gën a bàyyi. Gis nga nii nii yéeg si kaw sax wóorul, parce que démb bi may laal affaire da ngay sentir dal bi ni muy yëngatoo, waaw.
Voilà, mu nekk situation boo xam ni heure buy taw da ngeen koy dund. Place yi di senn, fi nga taxaw nii rek yaa ngi gis ndox mi di senn ci sa kaw. Ana lan nga wax autorité yi?
Waa, ñun autorité Grand Yoff yi dañu comprendre lan mooy seen problème. Dañuy njëkkee nag si koo xam te ne suñu papa la, suñu kilifa la si marché bi, muy délégué bi. Donte nag ñëw na fi xool xool, mais man boog man dama part personnel xaw ma moom lan la ci wax, mais ñëw na fi ba xool ko. Monsieur le maire aussi yaakaar naa yebal na fi ay nit, ndax jour bi njëkkee woo fi média amoon na après ñu fi ñëw xool, natt, def ay seen mesure, mais ba tey gisuñu dara. Dañuy def daal comme téere ñoom dañuy mesurer mais duñ ñëw, duñ def dara. Waaw, en tout cas ñun jommi nañ, jaaxle nañ ci, te amuñu feneen, fii la ñuy xëy, dañuy yor ay njaboot fii, ku si nekk da nga yor say famille. Imagine toi lii tey jii bu daanuwee si kaw nit, télé yëpp a fiy daje, force autorité yi dinañ fi ñëw, mais lan moo tey ñu ñëw avant loolu di xew?
Mais maire bi ñëwu fii, ndax sànq dafa dégg nga ne yónnee na.
Non, dégg naa moom yónnee na fi, te gis naa fi ay nit ñoom te ne nee nañ waa maire bi la.
Léegi lan la ñu wax ba ñu ñëwee?
Ñoom dañoo ñëw xool ni dinañ ci trouver ay solution, mais ba tey dem nañ ba naan sa borom place yi dañ leen di topp, kenn ku nekk génne xaalis comme ça ñu daaneel li teg fi leneen. Mais même bu fekkee dañ koy daaneel sax teguñu fi leneen, ñun ñu nekk si jàmm moo ñu gënal quoi. Waaw, loolu daal la ñuy sàkku, te ñu ngi koy ñaan autorité Grand Yoff bi yëpp nag. Ñu ngi ñuy seetaan trop trop trop, te seen ay ndaw lañ. Chaque jour dañuy fay juuti, dañuy fay patente, lépp lu fi war a def ñun dañ koy def, te ay ndaw lañ nag. Ñu ngi sàkku ndimbal aussi si autorité yu mag yi comme état beeg premier ministre Ousmane Sonko. Waaw, ñu ngi leen di lancer message daal ñu jàppale ñu. Marché bi salte na, def na lépp, Yàlla xam na ko. Dafa am ñoom te ne nag ñu ngi fi, peut-être ñemewu ñoo wax ndax ñu ngi sóoraale lii wala laa, mais nag ñun dañuy jël suñu responsabilité wax, ndax leneen bu xewee ñun dinañ mën a wax, voilà.
Yaay booy, gis nga lu ñuy dund, yaa ngi taxaw, ndox maa ngi lay laal, gis nga li ñuy dund chaque jour. Métti na torop, ñun ay ndaw lañ, mën nañ dem def lu ñu neex, mais liggéey moo ñu tax a jóg, daan suñu doole, dimbali nday, dimbali baay moo ñu tax a jóg. Mais suñu marché bi xoolal lii ba kañ, lii ba kañ lañ koy dund? Lii dafa war a jeex. Ay ndaw lañ, ay moins de 20 ans, 22 ans ñoo fi nekk. Comme nag marché bi war na nekk marché boo xam ne nii marché bu rafet lay nekk, marché boo xam dina neex xool. Ñëw nga dugg nga si escalier yi sànq rek, maa ngi woo responsable bi pour ñëw dimbali si escalier yi ndax nu mu saltee. War nañoo marché bi war na dépassé boo xamante ne rafet, boo xamante ne koo gis di nga am envie ñëw si marché Grand. Mais ay jeunes ñoo fi ne, ku nekk client yëpp ay jeunes lañ, ay xale fi nekk. War nañoo jàppale marché bi, marché bi nekk marché boo xam dina rafet. Ah, responsable yi nekk di dégg nit ñi, mais responsable da nga siy woo kenn sax pour mu jël téléphone, problème la. Te alors que ñun ñoo leen di fay, ñun ñooy dagg juuti, ñun ñu lay daggal impôt, ñun ñoo leen di fay, te ñun mun ñu am lu ñu neex si ñoom.
Et le maire dans tout ça?
Maire bi ñun dañoo wax ba sonn, man maa gën a man maa fi xale, mais ku ne woo naa la, ku ne yëgat naa sama téléphone di la jéem woo, mais pour ñu jël la sax problème la. Loolu ba kañ? Xoolal lii ba kañ, ba kañ? War nañoo dépassé lii quoi. Te buñ neexoon mën nañ dem def lu ñu neex, mais bëgg teral ndey ak baay moo tax ñu toog fi ba nii nii ndox bi di wàcc ñi kaw ñuy liggéey. Tamit dimbal leen ñu tamit, mën nañ dem def lu ñu neex, mën nañ sàcc, mën nañoo def lu ñu neex, mais tamit ñu ngi liggéey di daal suñu doole. Dimbal leen ñu tamit, lii ba kañ tamit? War nañoo dépassé niveau bi quoi. Am nañ président bees, am na war nañu am marché bees tamit. Billaay walaay talaay, sonn nañ quoi, sonn nañ ba sonn yam quoi, billaahi waaw.
Escalier yaay booy, escalier yi Dafa salte trop, yaay booy, nañ ñu si jàppale. Da ngay woo sa benn client sax mu ñëw ba si escalier, day wàññeeku, day dem ñibbi, du yéeg ndax salte bu mu salte. Nañ ñu si dimbale, dañoo sonn, yaay booy, billaahi. Te ñun dañoo bëgg a daan suñu dool. Li dafa métti, billaahi wala dafa métti trop. Fii ay jeunes kese ñoo fi nekk yu bëgg a liggéey. Ñun dañoo bëgg a liggéey, billaahi, nañ ñu jàppale, Yàlla xam na ko.
Yaa booy, du escalier sax, mais dama jàpp ne marché bi d'une manière générale amul lu si baax lu dul nit ñi fi liggéey. Marché bi dara desee baaxul. Li buñ fi naree defar amul escalier dal beeg yooyu. Dal bi boo si defaraat day daanuwaat. Defar nañ fi dal, defaraat fi dal, te teewut day daanuwaat. Est-ce que tamit dal bi li maanaam li yenu si kawam, est-ce que attan na ko? Balaa ngaa changer dal nag sa waay, loo xam ne ay doomu aadama lay tiim, dafa war a wóor. Ñun sonn nañ vraiment, ñun ay xale lañ, bu ñu neexoon ñu dem defi lu ñu neex parce que gis nañ ko fi, mun nañ koo dund.
Ngeen di wax autorité yu yees?
Autorité.
Le président Diomaye ak Ousmane Sonko.
Ah, wax dëgg fa neex Yàlla, Diomaye moom am na lu ñu digoon, franchement parler, xaddi wuñu nag. Bu ñëwee ñu jël, mais bu gaawee it dinañu neex lool parce que vraiment temps baa ngi dem quoi, temps baa ngi dem te temps bi du fi xaar benn doomu aadama. Franchement loolu la am lu ma koy wax quoi, na dimbaliwaat jeunes yi encore une fois, sonn nañ quoi, mais du tee du ñu xaadi si moom de, waaw. Ñoo ngi koy
Lan nga wax situation?
Waaw, situation bi kon ni ngeen ko gisee nii. Waaw, depuis dimanche ba léegi marché bi day seen kenn mënu teg, mënoo ñemewoo teg sa jees ne fii du ko dagg. Ndax yow imagine boo tegee sa jees ne mu dagg fii mu taas. Léegi yow imagine yow amoon loo koy fayee, léegi looy wax ak dëkk bi nu mu demee ak lu mu dëgëree nii. Ñun daal lenn kese li ñu war a wax yëpp wax nañ ko, ñii li ñu war a wax yëpp wax nañ ko. Ñun daal xam ne li ñu bëgg ñu defaral ñu suñu marché bi, ñu toj ko, daana laal ko, defaral ko. Ñu ñëpp loolu la ñuy kaas, ñu ñëpp dimbali ñu te Yàlla rek tax. Waaw, Diomaye ak Sonko, yéen a tax ñu xeex. Ñun ndaw yi, ñun ndaw yi ñoo leen fal, ñun ndaw yi ñoo wàcc ci tali bi di xeex. Ñii jàpp nañ leen, ñii rey nañ leen, ñii def nañ lii, ñii xeex na bu ñu jël si ko. Ñun nag lii moo tax nag ñuy doon reyante. Kon ñoom dañu jàppale te Yàlla tax. Ñun jeunes yi dañoo sonn. Waaw, loolu la ñu amoon lu ñuy wax ñun jeunes yi.
En fait lii xaw ma sax nan laa ko mën a waxee parce que dafa metti tellement. Depuis boobu ba léegi ñu ngi suy ut, woo nañ leen, ñëw nañ xool, laajte fii numéro borom place yëpp. Tey suba dañuy ñëw groupe mooy loolu. Sama place a ngi nii, mais xoolal, damay obligé xëcc sama table ba fii pour mun a dagg. Démb ndox bi lu mu bëri, Yàlla seede nañ, dama jékki-jékki di dagg rek muy daanu, damaa daw, dama jooy.
Dal bi moo daanu.
Mi ngi nii, imagine xeer bi ku mu dal sa kaw foo jëm. Dama jooy si jigéen nga ñëw pour lan liggéey daan sa doole, mais lan la ñu jàppale ñu, ñu ngi fay juuti ba tey, ñu ngi fay place quand même tamit. Xanaa bu li kiiwee autorité yi lan mooy seen njëriñ, ñu jàppale ñu si. Bu fi bakken rotoon ñoom ñëpp ñëw, ku nekk di masaw li nga nar a jaale, mën nga ko defar avant yooyu yëpp di am.
Metti na daal.
Dafa metti, dafa metti, doo mun a sax comprendre. C'est parce que lan la liggéey la, jigéen lañ, mais nga jàppale ñu, ñëw nga xool nga situation bi, wax lii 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 lii. Maire yónni na fi ay ndaw tamit xool affaire yooyu si nañ si def dara, defuñu ko. Malgré ñun tamit ñun ñoo leen gën a bëgg suñu bakkan. Man pare woon naa pour ñu dem ñu tojal ma, ma def si seng pour ma nekk sama sécurité. Mais ba maçon bi ñëwee ba mu xoolee dafa ni fii bu dóoree yëpp ay daanu. Si loolu la wax, mu ni bu dóoree yëpp ay daanu. Mais man dama pare woon pour jël sama propre moyen, ma toj sama buntu place, ma def seng nekk sama sécurité. Mais maçon ba mu ñëwee xool ko dafa ni bu dóoree fii yëpp ay daanu.
Ndax dal bii nii état bi mu nekk nii rek wóorul.
Wóorul, loolu la wax. En plus que moom lu mu wax moo gën a dangereux waat, parce que dafa ni au lieu que ñun nu ñuy xalaatee day ñëw daanu nii, buy daanu day dagg. Dip ba mu waxee loolu ba léegi damay seetlu fii mi ngi dagg. Dafa ne ñun nu ñu xalaatee nii lay def, du def nii, day dagg. Kon lan lañ bëgg? Xëy na dañ fee bëgg ba gis fi moor doog a ñëw.
Médecin après la mort.
Oui.
Voilà.
Gis quoi, dimbaliwuñu benn yoon de, dimbaliwuñu benn yoon. Wax dëgg Yàlla def nañ si sutura, wax nañ négocier négocier, mais ñun xamuñu lan lañ bëgg tamit quand même.
Waaw, marché bi moom doy na waar trop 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 trop, ndax marché bi daanaka boo xoolee dal yi marché bi lu Yàlla xam doy na. Marché bi bu tawee nit ñi amuñu fu ñu jaar, da ngay ñëw war a pour mën a ibbi sa place, doo mën a sax ibbi sa place ndax ndox bu bëri, munoo ibbi, munoo def dara, yaa ngi toog ndox bee ngi seeb sa kaw di toq sa kaw. Xale yi fi nekk sax daanaka sa xel du dal sax nga mën a bàyyi sa doom sax mu jaabante ci marché bi ndax ndox. Dal yi daal doy na waar daal, marché bi daal yéeme na moom wax dëgg Yàlla. Instant yi moom sonn nañ torop, ku ñu mën a jàppale dimbali ñu moom rek la ñuy ñaan. Yenn saa yi dañuy toog sax jékki-jékki rek am fu màbb, te xam nga wóorul. Barki yonent bi, barki dee moo Njaay dañoo toog, gis nga borom restaurant bi daa toog Faf Yàlla dogal na togg na ba pare, mu dafa déplacé cing bi rek, dal bi ñëw. Xam nga loolu yéeme na, mais Yàllaa bëri sutura. Yàlla nañ Yàlla gën a dolli sutura, mais affaire yi daal yéeme na lool, yéeme na torop, doy na waar ba fu mu ñun daal ñu ngi noonu daal.
Waa ana maire bi dans tout ça? Parce que tantôt may dégg ngeen di wax ne li ngeen di dund metti na, mais du ma dégg benn yoon sax ñuy wax ne maire bi wax na lii wala def na lii.
Ah, man de gisuma maire man. Wax dëgg Yàlla, marché bi de maa ngi fi ba tey, mosuma fay gis maire bu yéeg ku ànd ak ku tafu ci maire sax, gisaguma ko fi man. Waaw, maire bee fii nag tout près suñu wet. Ndax marché bi bu melee nii, maire bi tey lii nii waroon na ko rus, war a mën a yéeg ci marché bi, xool marché bi, xool situation marché bi, waaye defu ko. Da nga sol yére sax mu waroon a diree ko tuuti jàll, waaye doo ko mën, boo diree koo tooy. Ah, xam nga ni yéeme na. Ñun gisuñu maire, gisuñu ku topp ci maire, gisuñu adjoint maire, gisuñu dara. Waaw, gisuñu kenn. Yenn saa yi sax délégué bi au moins dina yéeg sax xaw a fa xasalu tuuti, mais maire moom gisuñu ko. Yàllaa ñu tiim nag.
Délégué bi mi ngi ciy àddu wala mi ngi ciy wax?
Waaw, délégué bi de moom yenn saa yi moom xëy na rarement nii rek, wax dëgg Yàlla, rarement, rarement moom.
Lan ngeen di wax autorité yi, le président Diomaye ak Ousmane?
Ah, ñu ñëw jàppale ñu rek, ndax ñoom tam ñoo ne woon bu ñu toogee daal, incha Allah lépp luy métti dina nekk bànneex. Instant bi nag nañu so ñëw jàppale. Ñu ngi woo Diomaye, di woo Sonko, ñu ñëw jàppale ñu ci marché Grand Yoff, ndax état marché Grand Yoff moom nu mel moom yéeme na lool. Am na paa bu nekkoon fii doon defar ay saaga yooyu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, paa bi noppalu na. Temps yee avant moo gaañu, dafa toog wotu ba pare nii rek jékki dal bi fekk ci ko ci bopp bi. Wallaahi boobu gaañoogul fii, nga xam ne loolu yéeme na. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, ndax ñun wii mun naa ñun daal Yàllaay kese lañ toogee, ñu ngi nii toog, Yàllaay doongu lañ toogee nag, ñu ngi ci loxo Yàlla, ndax daal instant yi dal bi Yàllaa ci def nii loxoom. Waaw, ñun daal Yàllaay doongu lañ toogee, ñu ngi nii.
Waaw, situation bi daal mooy li ci gën a gaaw mooy ñun ñëpp suñu xel yi dalatul, suñ fit yi toogatul. Suñu duggee ci marché bi di liggéey ba ni ñuy génnee, wax dëgg Yàlla suñu xel yi du daal, parce que nga nag nekk ci marché boo xam ne wóor na leen amul sécurité, à tout moment dal yi ñu ngi daanu. Donc Yàlla moo ñuy suturaal rek, mais du ñu toog mukk weer boo xamante nii benn dal wàccu fi. Lii nag yuuxu nañ ko fu nekk, mais ba léegi déggaguñu état bi wala dara ñu réagir. Yaakaar naa nag jamono bi ñu toll nii, comme rupture la ñu wax, bokk na ci li tax ñu xeex ba jëlee fi li fi nekkoon. Yaakaar naa bu ñu yuuxoo, bu ñu déggee suñu baat, war nañ mën a gaaw wàlluñu, parce que jamono boobu nekkatuñ ci. Bu njëkk da ngay am say problème nga wax ko, ñu dégg ko, mais di la tànqamlu. Donc jamono bi ñu toll nii nag dañoo nekk ci jamonoy Diomaye ak Sonko. Suñu yuuxoo tey ñu dégg ko, war nañoo mën a ñëw seet si tey tey tey, taxawuñu tey tey tey, laaj ñu lan mooy suñu jafe tey tey tey, ñu taxaw ci tey tey tey. Parce que bu ñu ko deful tamit jéyee dina am ci marché bi, parce que marché bi li fi nekk ku nekk xam na ne amul sécurité. Donc yéen a ko gisal seen bopp, tabax bi baaxul, mi ngi mel ni tabax boo xam ne def na 100 ans te alors que matu sax 20 ans. Donc ciment bi saful, fer yi baaxul, dal yi mi ngi daanu. Donc ñun daal loolu la ñuy dund. Boo fi duggee ba ngay génn sa xel du dal. Gis nga
Buy taw tamit jafe-jafe ngeen yow.
Buy taw tamit jafe-jafe la ñuy am. Maanaam instant yi nii place yëpp yéen a ko gisal seen bopp, place yi dañuy senn. Da ngay defar bay bëgg a dee, mais terewul tamit mooy loolu noonu, parce que dal bi baaxul. Waaw, xam nga li ñuy wax naan tegle bu jubee rek bi jiitu moo baax, mais comme fondement bi baaxul, donc leneen loo ci def tamit mooy loolu noonu. Donc ñun ñëpp ci danger la ñu nekk, te ñun ñi fi nekk xam nañ ko, mais amuñu fu ñu dem. Ñu ngi ñaan nag état mu dégg ñu nu mu gën a gaawee, ñëw trouver solution pour ñu jéem a xool nu ñu daanee marché bi, defaraat ko, sinon jéyee dina fi am.
Mais est-ce que yéen tamit pare ngeen pour buñ leen wutalee benn bërëb boo xam ne ngeen fay nekk ngir ñu mën a defar bërëb bi?
Waaw, ñun pare nañ, parce que ñun suñu bakkan yi moo ñu gën a lépp. Mais nag xam nga tey nga yor njaboot, nekk borom kër, mënoo xëy toog liggéey woo. Donc amuñu pexe. Donc buñ ñëwee utal ñu benn ruq buñ ñu dugal, même bu dee kenn ku nekk da nga fay teg sa benn machine sax ñu defar marché bi, ñun pare nañ, parce que lépp moo ñu gënal ci insécurité bi ñu nekk nii.
Waaw, situation bi de moom xanaa ñëpp gisoon nañ ko seen bopp. Xanaa boo leen xoolee ci kaw di ngeen xam li nekk ci marché Grand Yoff. Marché Grand Yoff moom fi mu toll nii amatul benn sécurité. Gis nga ko nii fii, bu fii daanoo tey, suba fee daanu, ginnaaw suba fee daanu, fépp ay senn boole ci tamit. En tout cas ñun ci ay risques yu doy waar la ñuy dund, ndimbalal Yàlla la ñuy dundee de, mais bu doon lool ba léegi mooy kenn waxatu ko. Xëy na nag peut-être dañuy xaar ba kenn ba nit dee fi ñuy soog a jël seen i mesures, mais doy na waar daal fi mu toll nii.
Maanaam daal médecin après la mort.
Loolu lay niru nag, loolu lay niru instant bii nii de, parce que instant bi moom soxla lañ dimbal trop. Bu ñu mënee dimbali daal état bi daal, bu fekkee ñu ngi gis lii, en tout cas mu jël ci ay mesures quoi, parce que.
Mais lii depuis quand mi ngi mel ni situation bi?
Am na 3 ans léegi ou 4 ans de. Waaw, parce que liggéey bi dara baaxu ci, li ñu liggéey fi dara baaxu ci. Xaw ma ñan ñoo ko liggéey, mais liggéey bi baaxu, ndax lii yàggul noonu, taxul mu yàgg noonu quoi. Loolooy problème bi nag, noonu la demee waaw.
Lan ngay wax maire bi ak autorité yi?
Waaw, maire bi moom xam naa aw ma dara lu ma koy wax, parce que marché Grand Yoff.
Loo koy wax?
Xam nga li ma koy wax mooy que ne marché bi peut-être dafa am ay xeex yu fi nekk yoo xamante ne ñun moom maire rek ay délégué ak ñoom, xam nga ñoo nekk seen biir, xam nga kii xëcc jëm nii, kii xëcc jëm nii. Ñun am na loo xam ne mënuñu ko wax quoi, loolu mooy problème bi.
Loolu mooy problème bi. Maire am na ay décisions yu mu jëloon, mais am na yoo xamante ne bi tamit.
Yan décision la jëloon?
Waaw, jëloon na fi ay décisions pour, n'est-ce pas, pour tëj marché bi, pour ñu tëj marché bi, affaire yooyu noonu. Mais finalement xam rek ay wax dugg ci ñii di xëcc jëm nii ñii, xam nga nit ku nekk ak sa intérêt ci marché bi. Am na ñoo xam ne dañ fiy liggéey jaay, peut-être bëgguñu seeni intérêt yàqu fi, affaire yooyu noonu. Loolu mooy problème bi nag. Mais bakkan moo gën lépp quoi, man pour man. Waaw, d'accord, leeloo tax ma ne bakkan.
Mais est-ce que ñoom waruñu woon xool que ne maire bi sécurité bi la bëggoon que ñuy xool ku nekk sa intérêt?
Waaw, loolooy problème bi nag. Xam nga Sénégal moom tey jii boo gisee lu baaxul sax, bu fa sa intérêt nekkee da ngay jàpp muy gën di dem. Mais problème bi fi mu toll nii, wóor na leen ne marché bi risque bu doy waar a fi am. Bala ñuy ciy jóg nag, jéyee am fi ñu ciy soog a jóg. Loolu moom catastrophe bu rëy lay doon. Waaw, marché bi moom instant bi luy jot jot na moom ginnaaw dee.
Waaw, marché bi comme ni ngeen ko gisee nii, xool ngeen couloir yëpp, gis ngeen ni mu demee nii, catastrophique la ñuy dund. Maintes reprises dem nañ ci délégué, dem nañ ci maire. Chaque jour rek dañuy jël ay mesures, yabal fi ay nit. Maire ci boppam moom dafa yabal ay nit, mais moom en personne depuis boobu ba léegi bi commencé lii commencé ba léegi ñëwu fi teg ci bëtam moom ci boppam.
Depuis quand la commencé?
Léegi mu def 3 ans. Gis nga dal yi yu bees yi nii moo njëkk a daanu. Heure bii lañ toog, am na ku doon jaay fii ndékki, dafa déplacé wu moog doomam rek, dal bi daanu. Depuis boobu ba léegi chaque jour wala chaque 3 jours am côté bu xooleeku. Fii premier jour taw bi mooy bërki démb, kii di togg fii nii dafa togg ba pare rek affaire bi daanu, te ay doomam ñu ngi fi. Gis nga li ñu xolli nii, man maa ko mujj a wàcce waat, wàcce waat yeneen yëpp. Chaque jour loolu la ñuy dund, chaque jour dañoo wax a wax a wax a wax ba bëgg a dee. Léegi nag li ñu bëgg mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi, muy préfet ak sous préfet, nañ ko yëg, mu yegg ci président Diomaye, mu xam ne kat ñun ñii ñu ngi ci danger, te ay jeunes ñoo fi nekk di daan seen doole. Depuis boobu ba léegi chaque jour dama koy wax, dama naan leen ñoom li ñuy xaar li daloon marché bi nekk fële, nu mu tuddati sax, am na marché, non du marché Zinc, marché bi nekk Parcelle, ah voilà. Waaw, li leen daloon ba ñaari nit dee fa, xaw ma ñetti nit dee fa, ñu ñëw ne nañ tëj marché bi. Loolu la ñuy xaar, dañuy xaar nit dee fi, ñu ñëw tëj marché bi, ku si nekk di ne ñëw ratatat ratatat. Te depuis boobu ba léegi jëluñ ci benn mesure. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla, lillahi wa rasuli yi, ñu dimbale ñu ci suñ marché bi balaa mu fay rey doomu jàmbur. Te ñoom sax, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité te muccuñu ci, ndax seen njaboot fii la ñuy duggee, fii la ñuy ñëwee marché, fii la ñuy defee lépp, dañ fi am soxla di fi ñëw, ñoom sax muccuñu ci. Léegi nag pourquoi ñoom mënuñoo dimbale ngir Yàlla, ñu ñëw defaral ñu suñ marché?
Ndox bi bëri na te tilim tilim bi bëri.
Ndox mi bëri na, marché bi tilim na, courant bi lu leen neex lañ koy installé, anarchie total total total. Même comme Grand Yoff amul autorité quoi. Chaque jour lii la ñuy dund. Buy taw du ñu am jàmm, tant que taw bi arrêté wul. Même bu arrêté sax ñun du ñu am jàmm. Buñ xëyee da ngay xëyee sa kër, sangu ba set, sol sol yére bu set, ñëw ci marché bi, mais boo xasee ba yegg si da ngay découragé, ndax ndox mi day toq sa kaw, nga romb fenn dal wàcc. Ñun daal nekkuñ ci.
Mais ndox mi ak courant bi aussi, parce que am na kenn ku ñu doon interpellé ci courant bi ak ndox mi, loolu tamit ab danger la.
Waaw, loolu c'est vrai, dafay am même fële yàggul dara, première taw yi rek dafa commencé doon tàkk. Man maa jël sama téléphone di woo waa Senelec, ba tey ji gisuñu leen fourage daal, gisuñu kenn. Chaque jour da ngay woote wàllu mais doo gis kenn. Souvent daal la dal di daanu, nga dem ci délégué nga wax ko mu yéeg xool. Maire moom bu ko yégee dina fi am ñu mu yebal, mais en personne moom mu ñëw dugg ci marché bi visite xool, gëj na am. Waaw.
Liggéey bi war, est-ce que délégué bi mi ngi koy def?
Liggéey bi war, liggéey bi mën nañ wax ne mu ngi def liggéeyam, mais liggéey bi des na. Dafa am loo xamante ni gis nga nit da ngay sàmm sa njaboot. Gaa mu ngi sàmm njabootam, mais sàmm bi dafa des, dafa war a gën a sàmm njabootam. Tey jii benn nit bu fi xaañu rek, responsabilité délégué la, responsabilité maire la. C'est parce que état bi marché bi nekk, ñoom yëg nañ ko, xam nañ ko. État bu marché bi nekk, lu fi ne toq dal bu fi mës a wàcc, ñoom yëg nañ ko. Soit ñu xool ci solution wala ñu ñàkk ci xool solution wala ñu toog ne pat. Mais en tout cas daal ñun sonn nañ, sonn nañ ba fi sonn yam. Waaw, te dama lay yóbbante, soo demee Mame Biram Waj ak Moustapha, chaque jour bu ñuy def keppaar gi nañ wax waa marché Grand Yoff sonn nañ, ñu ngi wut wàllu ndax dal yi mu ngi daanu seen kaw. Waaw.
Voilà, mais aussi est-ce que pare ngeen bu ñu leen délocaliser fenn tamit ngeen dem pour ñu.
Bakkan, bakkan moo gën a foon. Nit mooy liggéey alal, mais alal du liggéey bakkan. Tey jii moo wax la exemple, tey jii bu fi rayoon benn nit wala ñaari nit, nu ñuy def? Ah, autorité dañuy ñëw, préfet day ñëw, keneen ak keneen day ñëw, ñu xool situation marché bi ne dañ koy tëj automatiquement.
Mais dafa am.
Kenn ku wax sànq ne maire bi pare woon na ngir tëj marché bi ngir defar ko, mais dafa am ñenn ñu xëccoo yi ci am.
Amoon na ci premier mandat am bi, ñëwoon na ne day defar marché bi, mais mu am benn tiraillement ci diggante moom ak délégué. Tiraillement boobu nag moo tax depuis boobu ba léegi marché bi mënuñu ko defar. Te xaw ma nag ñoom ñaar lan mooy seen problème. Loolu ñoom la concerné, mais ñoom ñaar seen problème dëgg-dëgg ñun xamuñu ko. Mais maire defoon na loolu ba marché bu monument bi mu koy defar, bi mu ko defaree ba pare la waxoon lay defar fii. Mais xaw ma nag lan moo tagal affaire bi ba léegi. Mais non, xaw ma ban intérêt la ci am, mais loolu moom leer na ma. Maire ci boppam woote na réunion fii maintes reprises pour ñu defar marché bi, mais dafa am ñoo xamante ni dañoo andi tiraillement. Loolu moo waral depuis boobu ba léegi affaire bi ne teg. Xaw ma nag lan moo ko waral, xaw ma nag ñoom ñaar lan mooy seen problème. Mais ñoom ak problème buñ mënti ko am, ñun suñ interlocuteur kii la, nu mu tuddati, délégué la, moom mooy jël suñu jàngoro dem yeggee ko maire. Léegi fi mu toll nii, ñoom bu fekkente ni mënuñu toog waxtaan xool solution bi nga xamante ne nii moom lañ mën a jël ah pour ñu régler situation marché bi, ñun dañu luñ nu mu tuddati sax, ñun ay victimes lañ rek. Te li war ñu ngi koy fay. Place yi du ñu luyee, dañuy fay. Boo fayul nga am problème ak borom place bi. Bu juuti jotee da ngay fay, bu patente ñëwee da ngay fay. Léegi lan mooy suñ problème?
Jafe-jafe yi ñuy dund moom, mën nañu wax ne bëri na trop, mais bi ci gën a fës rek mooy tey ji marché bi, état bi nga xam ne ci la nekk, boo xamante ni tey ji muy tey wala muy suba, saa su nekk, saa bu nit ñi yeewoo rek ñu ne ñu marché Grand Yoff daanu na, moom warul bett kenn. Te alerté nañ ci plusieurs fois nag. Tey ji Yàlla dogal na tey amul benn autorité bu sañ a taxaw fii, moo xam ci Grand Yoff, ne lii xew ci marché bi yëguloo ko. Mosoon naa ko wax rek, nee naa nag dañuy ñaan Yàlla jàmm ci marché bi rek, mais bés bu fi leneen amee, autorité bi fi taxaw di wax di nga dégg loo warta dégg, parce que fa ñu war a wax wax nañ fa, ñi ñu war a tontu wala ñi ñu war a wuyu ñoo ñu wuyuwul. Ñun nag, ah, ñoom ay magi jëmm lañ, xam nañ li ñu bëgg, te nu ñu nit jàppee xam nañ ko. Mais xam nañ ne ñun suñ ay autorité, moo xam autorité locale yi, moo xam du ma wax sax, bu ma waxee sous préfet wala ñooy dañ leen tooñ, parce que demaguñ fa. Bu dëgg rek neexee Yàlla, demuñu fa. Mais suñu autorité locale, ñoom amuñu dara lu leen ëmp ci marché bi.
Léegi lan moo tax demoo leen ci préfet bi?
Waaw, loolu moom defaguñ ko, parce que nit mi booy wax, buy wax da ngay wax dëgg. Demaguñ ci préfet, mais peut-être dañu doon topp échelon yi nga xam ne moom la ñu war a topp, mooy fi ki ñu gën a jiite, ki ñu gën a jege, moom lañ dem wax ak moom. Moom nag am na lu ñu promettre woon, mais depuis lors defuñu ci dara.
Madiop Diop wala?
Ma Diop, man kay dama koy cité, ma woo ko ngay jël ma en direct. Ma Diop Diop, maire de Grand Yoff, marché Grand Yoff lu fi am moom mooy responsable bi. Loolu waxoon naa ko, dama koy waxaat: lu am ci marché bi, ma Diop moom mooy responsable bi. Ñun ay préfet ay loolu, ñoom ñoo xam préfet, parce que ñoom ñooy liggéey ak préfet. Ñun ñoom la ñu xam. Fii nii ñun suñu ay juuti ñoom lañ koy fay, suñu lépp lu ñuy métti ci marché bi, suñu éclairage ak suñu mbalit ak suñu lépp, suñ ñoom la dépendre. Suñu amee problème bu toll ni ñoom lañ koy wax. Kon suñ ko résoudre, problème bu fi am moom la. Man du ma wax sa équipe municipale, problème bu am ci marché bi, Madiop Diop, maire de Grand Yoff, moom mooy responsable bi. Loolu kay man Ass Malick Ndao maa ko wax, te nekkul loo xamante ni c'est la première fois moo ko wax. Naa ko en face, wax naa ko feneen ak feneen ak feneen. Marché bi lu fi am moom mooy responsable, parce que ni mu war a taxawee ci marché bi, taxawee ko ci marché bi. Tey jii mënuñoo toog fii ñoom tey bu dee dañoo am seen yeneen problème yu ñu am, nañ ko régler autrement. Yaa ngi dégg? Mais ñun.
Kan kan ak kan?
Non, am nañ ay problème yoo xamante ne peut-être duñ ci dugg, parce que ñi ko séq nangu wuñ cee wax. Comme Non, am nay problème, parce que tey ji muy équipe municipale bi, muy équipe ñi tey ji par exemple ñi nekk ci marché bi, commission, comité bi géré marché bi.
Kan moo am problème? Maanaam délégué bi.
Délégué bi, équipe bi, ñaari équipe bi am na problème. Loolu moom kuy waxal Yàlla xam na ne ñëpp xam nañ, ça fait plus de 3 ans wala 4 ans ñi ngi am problème. Problème bi leen boole nag, il faut que ñoom ñu toog nangoo waxtaan pour ñu mën kaa régler. Mais fekk tooguñu autour du table, duñ ko mën a régler. Ñun nag, ñun ñoo nekk ci marché bi, ñun ñooy riverains yi, du ñu nekk nag ñun sacrifice kenn. Buñ mënta régler seen problème, ñun dañuy woo monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom na ñëw régler problème bii, parce que moom it lépp lu fi amit ginnaaw Madiop Diop moom mooy chef Madiop Diop. Na ko yëg nag, na wax ak Madiop mu jublu ci marché wa illaa Madiop mënul defar marché bi, moom mu jël ay responsabilités defar ko. Bëggatuñ fi bateau Joola, bëggatuñ fi yi ñuy gis si géej. Te loolu lépp nag jombuñu ñun fii, parce que li ñu dund fii ñun ñoo ko xam, état bi marché bi nekk ñun ñoo ko xam. Kon nag monsieur le président, alerte baa ngi noonu, dégg nga ko. Monsieur le maire, yow yaay chef am, comme ni monsieur le maire nekkee chefu délégué. Délégué amuñu dara lu ñu koy wax, parce que lii dafa dépassé ay capacité, munu ci dara. Ku ne la délégué mun na ci lii dara, day wax lu ko neex.
Mën na jël ci situation bi.
Waaw, mooy li ma la wax, ñoom ñaar dañoo am problème, am nañ problème, waxuñu, rupture dafa am.
Voilà, mais délégué bi, problème bi mooy problème bi nga xam ne yaa ngi ko expliqué tantôt.
Voilà, problème boobu noonu, c'était en 2019.
Ndax maire bi pare woon na, nee nañ.
En 2019 la loolu. Ñoom toogoon nañ, wax nañ, andi woon na projet am, ñoom rejeté nañ ko. Marché bi ñu bëri toog di seetaan, parce que dañu seetaan nag, parce que boobu noonu affaire bi leereewul woon suñu bopp comme nii. Parce que bi ñu koy wax, ñoom dañoo convoqué nit ñi ci école bi, ñi mën a dem dem, am na ñu bëri demuñu. Mais bi ñu demee, ña demoon ñoom dañoo rejeté. Ñoom ñoo xam lu tax ñu rejeté ko, parce que ku nekk tamit say intérêt ngay protéger. Mais ñun newuñu ci ay intérêt. Xam nga ñun si lan lañ nekk? Suñu lii lañ tal, parce que bala nga naan naam da nga fay nekk. Ñun taluñu ay intérêt. Xam nga lan lañ tal? Nañ ñu defaral marché bi mu nekk situation yu baax ba pare, ñoom lu ñuy lijjanti ñu lijjanti ko ci seen biir.
Est-ce que tamit délégué bi du nekk responsable aussi tamit?
Effectivement.
Parce que mairie bëgg a defar marché bi, délégué bi di xëcc ay intérêt bañ mu defar marché bi tamit, est-ce que amu ci
Mais loolu wax benn partie la rek. Maire bi ñoom li ñuy wax noonu, xam nga toujours ñooñu rejeté wuñu rek pour rejeté. Kuy rejeté ku nekk tamit am na lu mu teg ci table bi muy rejeté. Nañu wax lan ñoom lan lañ teg ci table bi ñuy rejeté. Toute façon affaire bi mënuñu koo régler te waxtaanuñu. Il faut que ñu waxtaan. Mais tey jii même bu toogee ci bureau.
Il faut que waxtaan amaat entre yéen, délégué bi ak maire bi.
Voilà, ñun kay fi ñu toll, ñun rek ñoo si nekk di wax. Mais maire bi ma nga toog bureau am jàpp njaamaram, délégué bi mi nga toog fa mu toog, peut-être la ko naqadi xaj na lépp mënu koo wax. Mais instant bi ñun, délégué bi newul ci biir marché bi, mi ngi ci bitti. Maire bi newul ci marché bi, ma nga fële HLM Grand Yoff. Ñun ñoo nekk ci marché bi. Marché bi suy daanu wala musiba di am si ñun ñii lay dal. Moo tax ñun ñooy wax. Ñoom nag, ñoom ñaar ñoom suñ ko mën a régler, monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na jël situation bi en main, régler ko, parce que population bi fi nekk population Sénégal lañ, te moom moo ñu yilif, na ko régler. Parce que du ñu nekk fii ay ñaan ay clan yoo xam ne kenn xamul lan la ñu ñuy sacrifier comme ça. Bala nga naan naam ne fa, ñun nañu lijjanti suñu marché bi. Mais lii ñoom ñi, muy monsieur le maire, muy ku mu mënti doon si ñoom, ku fi sa doom nekkoon ba léegi nii, nañ ko génnal marché bi, parce que xam nga ne li à tout moment mën na daanu. Loolu mooy dëgg bi. Ñu newuñu si affaire partisan ak ay affaire de farfarloo de. Ñun li ñuy wax, Yàlla moo ñuy tax di wax. Newuñu si cadre boobu noonu. Marché bi nañ ko defar, loolu moom mooy dëgg. Leneen lu leen nit wax lu dul loolu, dañ leen wax lu leen neex. Bu nekkee dañu toog foofu ne ay nit ñëw di leen neexal naan leen yéen a nekk si dëgg, yéen a nekk si dëgg. Newuñu si benn dëgg. Lii dëgg mooy marché bi nañ ko defar. Maire moom mooy responsable, soit dina defar marché bi mbaa mu tëj ko wala mu sàkk pexe ci marché bi. Bu ko tëjee, ñun ñëpp ñu génn marché bi, mu wutal ñu fu ñu dugal ba baa muy defar marché bi. Mais du ñu bàyyi ci marché bi ñu nekk fii ay ginaar sax suñ fi nekkoon, xanaa dinañu gën a jël en compte que ni ay ginaar sax ku ko yoroon ci marché bi doo ko bàyyee ni waxuma la ay nit yori bakkan.
Ah, ñu ngi koy dund. Njaay ñuy jaay si biir si mbedd mi, ñuy jaay si mbedd mi, ñu ngi di fay taabal, di fay jur, te ñun mënuñoo jaay dara. Ñoom ñu nekk si mbedd mi di lal di jaay, fay ñu taabal, fay ñun mënuñoo liggéey dara. Te xool nga marché bi nu mu mel, te fu dëkkuñu fii, ay Tivaouane Peulh fu ñu si bëri fa la ñuy jógee, Kër Massar di ñëw fii di jaay si. Yenn saa yi paas bi nga xëyee sa dalay të. Ah, loolu yàgg na, bu daaw ba ren, at yëpp ñu ngi koy wax, mënuñu mu saafaraw. Loolu at boo ñu nekkee marché ba léegi ñu ngi koy wax, mënuñu mu saafaraw, waaw. Ah, mairie daal ñoo ngi noonu rek. Lu ñu war a def bari na, defuñu ko. Te boo waxee ñu ne kii di wax na nangam, waaye marché Grand Yoff fi manqué dafa bari. Li nga dal bi, xam nga lu ñuy jaay dara wóoru si, waaw. Du ñu jaay dara, ñu ngi nii dañoo glacé waat jën yi de li jëndi paas bu ñu ñibbee Tivaouane Peulh. Dëkkuñu fii, ñu fi bëri ak taataabeeg yëpp jaayuñu dara, liggéeyuñu dara. Dañuy leb lu ñu passé pour ñibbi Tivaouane Peulh. Ñu fi bëri dëkkuñu fii, Tivaouane Peulh, Kër Massar, ñànk, waaye fii lañ tàmm liggéey na, fii la ñu xam. Xanaa mu ñu dimbale ñu rek, dañuy financé si xaalis ñu liggéey, amuñu dara. Waaw, te jàppale ñu rek te Yàlla tax. Bu dee sonn rek sonn nañu. Man damay xale laa nekk fii di jaay, di ànd ak sama yaay ba ma toxu Tivaouane Peulh, mënumaa jaay fenn, fii rek laa xam, waaye liggéey amu fi. Da ngay liggéey ba pare da ngay leb paas boo paasee ñibbi.
Voilà, mbokk ami internet Solution TV, gis ngeen bu baax la nga xam ne wan nañ leen ko fii ci marché Grand Yoff. Dégg ngeen bu baax yi tamit la nga xam ne ñoom ñoo fi nekk la ñu wax, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ak danger bi nga xam ne ñoom itamit ñu ngi koy dund, ndax neex nañ mënuñoo toog un mois boo xam ne benn dal du daanu. Te tamit bu taw amee, jafe-jafe la ñuy dund, duñ mën a jaay, duñ mën a def dara. Mu nekk problème yoo xam ne daal exposé nañ ko autorités yi, moo xam maire bi di Madiop Diop Ak i tamit délégué marché bi et aussi le président de la République Bassirou Diomaye Faye ngir à ce que mu ñëw jàppale leen, ndax ñu ngi dund situation yu metti. Et aussi ki nga xam ne moom mooy délégué bi, ginnaaw ba ñu déglu commerçant yi la nga xam ne wax nañ ko ci moom, dem nañ nag ci place am ngir waxtaan ak moom, mais malheureusement mujj ñëw may boobile occasion, mujj ta wax ci micro solution ngir leeral askanu Sénégal la nga xam ne moom mooy suñu wareef. Def nañ ko. Kon di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Lay Diallo moo nekk ci caméra bi, Kandji aussi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Top ak équipe bu Solution TV bi yëpp, di leen joxaat di daje ni ki ëllëg ak jàmm ak yeneen i programme.